Nañu waxtaanee dëkk bi, mënoon nañu waxtaanee yoon wi. Lan nga ñu mën a wax ci Serigne Fallilou Mbacké lu jiitu muy doon xalif, diggam ak jumaa ji, ak Serigne Fallilou Mbacké bi mu nekkee xalif, diggam ak jumaa ji?
Waa, jërëjëf. Xam naa ne loolu bu yaatu, bu rëy, bu rëy. Moo tax ay junj rek lay doon. Moo tax ay junj rek lay doon. Ndax Cheikh Mouhamadul Fadal ak jumaa ji moom lëkkaloo nañ lëkkaloo goo xamante ni ku cay waxtaan daanaka da nga waxtaan ci lu tolloog daanaka 60 at.
Waaw.
Ndax daanaka ngi tàmbale ci 1913 ba 1968. Kon loolu yàgg na. Loolu nag ku ko bëgg a waxtaane ci dund ak kilifa goo xam ne ak dundam dafa riis, du yomb ci, rawatina jotaay bu mel nii. Waaye dañ ci junj rek lañ ca tollool ak lañ ci waxtu yu may. Ñuy xam ne Cheikh Mamadou Fadal ñetti mbir da koo mas a ñor. Muy dëkk bi. Nee na sunu borom wëlbatiku ne pàkkab Tuubaa tànnal ci gaa ñii koo gën a bëgg yow. Nee na pàkk ba wëlbatiku tànn ko moom Sëriñ Tuubaa. Nee na nag ginnaaw daa ko bëgg mu bëgg ma nag. Loolu tax awma ci sago. Kon ñu xam ne fi li ñuy bëgg a waxtaane muy jumaay Tuubaa ak liggéeyu Cheikh Mamadou Fadal. Fi jumaa ji ginnaaw noonu la ko ñore woon nag moom sëriñ bi. Ba sunu borom baaxee ko ci dëkk bi la sos ay kër, kër gum tudde Touba, kër gum tudde Daarul Xuddus, kër gum tudde Daarul Minan, kër gum tudde Daarul Rahman. Ay kër yu mag la yu mu def ci biir dëkk bi. Kër ak Touba gi mu tudde woon Touba mooy fii jumaa ji nekk. Mi ngi ko sos ci 1888 ci ama wasasin. Ñu koy tollal ak 1888. Mën naa ëpp tuuti wala mu yées. Waaye jagleel ko place boo xam ne fa lay deeyalante ak boromam. Di fa bind ay xasida, di fa def xalwa yi. Xam nga Sëñ Tuubaa ko noosu la woon. Kër googu loolu la ko doon. Sëñ Masamba Jóob ne ko na nga sanc ci geneen wet ga. Digal sëñ Abdourahman Lo ne ko na nga sanc ca penku bi ci ndaamaatu. Digal Cheikh Ibrahima Fall na nga dem ci wetu sowu gi. Lii ci jamonoy sëñ bi la. Ñuy dem ba xalaatu wala sunu borom jox ko bëgg-bëgg mu taxawal jumaa yi Tuubaa nag. Am na ci naaru gànnaar yi ñoo xamante ni xamoon nañ ne sëriñ bi loolu ma ngi koy mébét bañ sadd ca ay way. Ku mel ne Cheikh Abou Madiana waxoon na ci ne Tuubaa laha masjidun yubna wadidnaahu lama arafna bi anna seyxa yahwaahu. Tuubaa daal dana am jàkka joo xamante ni ñun gisaguñ ko waaye sopp nañ ko. Te la tax ñu sopp ko mooy bañ xamee ne rek bëgg-bëggab sëriñ bi la. Tuuba li masjidi Tuuba in alamma bihi baanil fadaili musdi xayri mabnaahu wa in taaxara an Tuuba wa masjidiha fa inna Tuuba ala taaxiri Tuuba. Nee na bu sëriñ bi dëkku Tuuba itam lum fa yeexe yeexe dëkk dëkk itam Tuuba du mas di deñ di nekk ak Tuubaam. Lakinnama sayxu suknaahu wa rixlatuhu mawqufataani ala an yazana allahu. Waaye sëriñ bi fa muy nekk ak fa muy toxoog fa muy sanci lépp ci ndigal Yàlla la cay xaar. Di wax ba ne en yel wara fahmu maa di sayxi min madadin law kaana yufhamu maanaahu fahimnaahu. Nee na mbindee fi lot nañ ci xam ci li Yàlla may sëriñ bi ci ay may. Na bu ko ñeen doon xam ñun waa naari gànnaar yi ñu xam ko. Awlaahu mawlaahu ma awlaahu min rutabin lillahi lillahi ma awlaahu mawlaahu. Nee na daal kaawteef ñeel na sëriñ bi ndax yéem naa li ko Yàlla jox ci ay xéewal. Ba mu defee noonu nag nga xam ne bëgg naa taxawal jumaa ji ba ñooñu xam ko, ci la woote woo maam Thierno Ibrahima Faati Mbàkke, woo Cheikh Mouhamadul Moustapha, woo sëñ Balla Coro, woo sëñ Mbàkke Buso, woo sëñ Masamba Mbàkke, ne leen sunu borom jox na ma ndigal ci ma taxawal jumaa ci Tuuba. Jublu ca nag, ndax jumaa ji rëdd nañ ko ba tàmbulee andi xeer yi ak suuf si te sëñ bi nekk.
Ah, boobu sëñ bi ngi fi.
Sëñ baa ngi fi.
Ci atam 1926 ci la digle joxe santaane yooyee, ne ku nekk joxe 28 dërëm, na ko bopp bu nekk joxe, bañ dajale ca 5 millions francs CFA ca jamono yooyee. Loolu ku nekk xam na ne ca jamono yooyee moom loola lam tolloon rëy na. Loolu kon sëriñ bi ci boppam nga xam ne loola mënoon naa tabax jumaa ji. Cheikh Mamadou Fadal mii de moom kon am na tawfeex, ndax tànnoon na dëkk ba noppi, muy Ndindi. Nee na sëriñ bi nee na Ndindi, sëriñ bi daal tudd ni nee na loola tax Cheikh Mamadou Fadal yëm Ndindi moom nangu koo soppeeti. Ginnaaw jaar na ci làmmiñu sëriñ bi daal, na continuer Ndindi ji. Ah, nee na ba ma del seen Ndindi nag, ginnaaw ndigal jóg na, ca laa tàmbali nag di bay maag samay taalibe. Lu ma ñoral ci mbay mi yetti ko sëriñ bi ci njaareem. Bi jumaa ji tàmbalee itam ci laa fëx. Fëx lañ ko mën a tudde.
Waaw.
Nee na ci la jóg jóg bu gaaw moom sëriñ Fallu, ànd ak lu tollook 30 ci ay taalibe yu mag yi, wuti ndokk. Nee na moom demee ndokk, tàmbali liggéey ba di gas doj ja. Bam amee 6 fan ci lay yeble jenn waay, kenn ci taalib yi, ne ko demal njaareem yëgal sëriñ bi ne ko maa ngi fii ci ndokk maak taalib yi di gëstu xeer yooyu. Nee na ba ko ndaw la waxee sëriñ bi, sëriñ bi daal ne ko boo demee nga wol ma ko. Ba ndaw la dikkee wax ko sëriñ Fallu, sëriñ Fallu jógee ndokk nag wuti njaareem ngir wuy ji sëriñ bi. Lii la ko wax nag te moo ko nettali boppam. Nee na sëriñ bi dana ko yow day, di wax ak sëñ Fallu ne ko yow de yàgg ngaa ñëw ci man di sàkku ci man ab liggéey. Liggéey ba nga doon sàkku ci man ngir ma def loola ko nag, liggéey baa ngi nii di jumaay Tuubaa. Xamal ko ne ko itam liggéey la boo xamante ni moomu ma ko, yéen itam moomu leen ko, waaye Yàllaa ko moom ak yonentam. Nee na moo ko xamal ne ko itam liggéey bi de dana mat, dana yëkkatiku itam ci ndigalal Yàlla, te kenn munta tee mu yegg. Ginnaaw nag yow nag da nga ma daa bind ay lettre, ay bataaxel di sàkku ci yow ci man ma liggéey loola. Daa nga jàkkaarloog man di ma ko wax itam. Kon nag bayee boo nga góorgóorlu ci liggéey bii. Ndax yaa ngi mel ne koo xamante ni dañ laa xaalaloon aw yoon, defar ko ba mu jekk ne la wëyal. Kon nag dara deseetu la lu dul waaxu, ndax sab dox gën a gaaw. Soo delloo ca carrière ba ca ndokk, ku la ca fekk nga ànd ca ak moom, kuy dem itam na la fa bàyyi. Lii nag la ko wax. Kon buñ gisee ni mu sonne ci jumaa ji, nga xam ne lii ma lay wax nekkul xalifa. Ci la tàmbali nag jublu ci jumaa ji, di bay ànd ak taalibe yi, lu mu bay mu ñor mu yëtti ko sëñ bi, di ko def itam ci jumaa ji itam, ànd kook Seex Muhammadul Moustapha. Kon bi fi Seex Muhammadul Moustapha nekkee, lépp loo xamante ni woote na ko ci jumaa ji muy aw sas, Seex Muhammadul Fadal daana ca bay wàllam ba mat sëkk. Lu mu am itam def ko ci. Ci loolu la nekk ba jaar jaar yu gudd na. Waaye ginnaaw nag moom moo njëkkati, ndax mënoon nañu wax ci Seex Muhammadul Moustapha lu baree bari nag, ndax liggéey na ci jumaa ji liggéey boo xamante rëy na lool.
Waaw.
Waaye nag ginnaaw dañoo nekk ci Seex Muhammadul Fadal, ci la ñuy ñëw.
waaw, Waaw, waaw.
Ba ëllëg bu ñu nekkee ci Seex Muhammadul Moustapha, ñu guddal ci.
ñu ñëw ci moom, Tabarkalla.
Bi nga xamee nag nekk na, kon xamle nañ ne bi fi sëriñ bi nekkee mi ngi woon ci liggéey jumaa ji moom Seex Muhammadul Fadal. Bi fi sëriñ bi jógee itam ba Seex Muhammadul Moustapha nekk itam, moom ñoo ko àndoon di sasoo sas ya, di bay di ci def. Kon nag bi nga xamante ni nag dem na ba nekk sëriñ Touba, jiite lépp itam, ku nekk xam na ne kon ab liggéeyam dafay gën di yokk, waaye du wàññeeku.
Waaw.
Looloo tax nag musta noppalu.
Dëgg Yàlla.
Ci la nekk ci dëkk yooyu nga xamante ni sos na ko, ndax sos na dëkk bu ñuy wax Mbépp, sos dëkk bu ñuy wax Touba Mérina, sos Aliya, sos Touba Bogo, dekkalaat Mbàkke Jolof ak Mbàkke Bari, Ak dëkk yoo xamante ni bari na lool, yoo xamante ni moom moo ko sos, te la taxoon mu fa mu yóbbu fa ay taalibe di fa bay, di tamwiil, di financer ci jumaa ji.
Tabaarkallah.
Ba ni mu yeggee mu dépensé ci alal joo xamante ni bari na lool. Kon nag la may tëje foofu mooy ni ma ko waxoon ci njëlbéen gi rek, mënuma topp parcours bépp di ko def ay détails, ndax mënut a nekk ci jataay bu mel nii. Waaye ñu xam ne lim am lépp def na ko ci jumaa ji, mook taalibe yi ak seex si ak waa kër Serigne Touba yi mu ko àndaloon, tàmbalee ci seex Mamadou Moustapha bi nga xam ne moo nekkoon magam, nga xam ne bi mu nekkee xalifa daa àndoon ak moom ci liggéey.
Tabaarkallah.
Kon ñoo ngi dellu si waat, delloo si waat kàddu gi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Fallou Bousso Thierno ci li nga indee njëlbeenu waxtaan wi, mu nekk lu am solo. Xam naa dañ dikkaat sax ci phase inaugurale.